Mansour Faye, foo jëm yow tamit? Mansour, toog leen ci réew mi. Mansour, yéen mag ñëpp, bu ngeen dawee génn réew mi, bàyyi fi xale yi kese, loolu wóoru. Toog leen ci réew mi ba lijjanti ko ba lépp leer, bu leen neexee ngeen dem. Mais pour l'instant dañ leen a soxla fii ci réew mi. Kii dem kat, boo nee ko foo jëm, mu ni Màkka, damay jaar France waaye Màkka laa jëm. Garaawul, loolu lépp garaawul, mais toog leen ban pare ci yéen rek. Oh Mansour nag, damaa yaakaaroon ne da nga am gàllaaj booy testé rek, waaye moom wax dëgg Yàlla xamoon nga ni nag moom du la bàyyi nga dem. Ah yow, bul sonal sa bopp waaye. Gars yi, non, gars yi nag, àdduna nag dara yàggul. Non, Marème mooy xataraayu nii. Non, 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 lii mën ma ko gëm. Marème nag, ne sois pas égoïste yow tamit. Marème, pendant 12 ans ngeen jiite réew mi, di teg doomu jàmbur yi lu métti, te benn famille mu sa taxaw di xataraayoo nii. Interdiction de sortie du territoire la la may ngay xataraayu. Non, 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 Marème nag, Marème nag, Marème nag, Marème nag, yow tamit. Ah, lenn laa lay waxal mooy li ma lay proposé mooy actuellement Sénégal fi ñu toll soxla na Amadou, te Amadou yéen a ko nëbb, xaw ma fu ngeen ko nëbb. Comme soxla nañ ko nag, léegi da ngeen ñuy jox Amadou, bu ko defee ñuy jox leen Mansour. Mais yaa ak Mansour tamit am na ku ci dul, am na kuñ ciy nax quoi, parce que yow nee nga sa yaay moo feebar, Mansour war koo seeti, te Mansour danañu moom day dem ziyaare ji la Mecque. Yéen ñaar am na ku ci kii de. Wala leen waxtaan leen ba juboo rek, mais boo ñu joxee Amadou, ñu jox la Mansour, mu jeex.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokk yi. Li may bëgg wax ne dama bëgg ngeen aimer ma vidéo bi te partager ma ko, ki ko war a jot jot ko, ay nitam jot ko. Marème Faye Sall Ngaare Lam Tooro, kaay fi ma wax ak yow quelques mbir. Ngeen ne dangaa fëgg sa dënn, sa cakk yëngu, ndax lan? Dañoo laal sa deret, sa frère. Marème, fàtte xaju fi, ndax seen gouvernement ñoo fi def lu kenn deful. Jeeg ju bon, jeeg ju ay gaaf bi. Yow kaay fii ma wax ak yow quelques mille nga dégg. Marème, yéen ñi yéen a fi def lu kenn deful. Yaag sa jëkkër ak seeni gouvernement jàpp benn famille lëmm, tëj leen, ndax benn nit ngeen di traqué, jabar, doom, liir bu am 2 mois, jarbaat bi nga xam ne dafa waroon a dem ba Europe dem jàngi ci kayitam pare, yaay, papa yépp mu boole ne neneen ràpp ci kaso gi, ba xale bi waroon a dem Europe jàngi demul, yàq kayitam. Ndax lan? Benn nit rek ngeen di seet te gisoo leen ko, ngeen jàpp famille lëmm. Yéen a jàpp, yéen seen gouvernement ñoo jàpp ay benn ethnie, di xool ci ay sant, di leen jël, di leen tëj, di leen testé de rebelle, di leen tëj. Yéen ni bu ñu jooy, yéen ñi war ngeen a jooy. Yéen a fi tëj xale yi nga xam ne 12 ans, 13 ans, 14 ans lañu am, ñu ne leen ràpp ci kaso gi. Am ñoo xam ne dañ leen a jàpp injustement, ndax la dañoo wàcc liggéey wala ñu jóge benn bërëb di ñibbi, ñu ne leen jàpp tëj. Ndax lan? Ñu ne leen ndax da ngeen di manifester wu, yéen a ci bokk, ci ñoo xam ne defuñu, waxuñu, xamuñu sax la woon lu xew. Tere ngeen fi nit mu war a dem juma bisum àjjuma, war a dem jaamu ji Yàlla, ngeen ne ko doo fi bouger. Yow sa rakk dañ ko ne du fi bouger ndax alalu réew mi la fi yore woon. Sa mag sax laay wax plutôt, dañ ko ne doo fi bouger ndax alalu réew mi la yore woon, te tudd nañ ko ci ay mbir. Yow da nga am li ngay wax. Yow bu nit ñi wax looy wax? Yéen a fi def lu kenn deful. Yéen ñun fii lañu taxaw, ñu war a dem Casamance, war a dem Ziguinchor, ñu jël bato bi téye ko, ñu jël ay bus ak ay Dakar Dem Dikk yi nga xam ne dafa war a dem ay Ziguinchor, ay kii, ñu ne leen carrément dootoo leen demati. Tere waa Ziguinchor génn ak dugg ci réew mi. Bu seen doom yi ñëwee ci biir réew mi sax, biir Dakar, ñu jàpp leen ci yoon bi, dogale leen, jàpp leen, testé leen ay rebelle, yóbbu leen, tëj leen ci lu dul yoon. Mais yéen, ñun bu ñu waxu, yéen war ngeen a wax. Yow Marème, yow bu ñu waxul war ngeen a wax. Yow kenn du la tontu. Yow xale yu mel ni ñu ñoo la war a tontu, di la cott cottee ci biir réew mi. Te bal day ñëw, bal dem. Bu yeboo nga waaja, gis nga saa yu xëyee gont, yow di nga dégg dëgg. Marème Faye, yow saa yu xëyee wax, yow di nga dégg say tontu. Jeeg ju bon gi, jeeg ju ay gaaf bi, yow ak sa jëkkër. Yéen sax, même bu leen gouvernement bi ne woon da leen ne baal, ñun sénégalais ñoo leen baalu te duñ leen mës a baal. Yow war ngaa wax. Yow bu nit ñi waxul, yéen war ngeen a wax. Sa frère du bouger yotaa, fii lay toog, fii lay toog, te dina répondre bépp ñaawteef wala bépp acte bu mu def, dina ko répondre fii ci réew mi. Du bouger centimètre. Te yow di nga li ngay wax noonu, bu ñoroon dëgg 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 dëgg, fii ngay ñëw nga wax ko, fii la war a saxee, doo dem ba Maroc.
Turki jam, tubaarkàlla macha Allah. Mansour Faye démb ci guddi moo doon ne day tukki yee yaay, nee na day umra ji, umra di umra umra lu daal di ne moom dafa war a jaar France, tubaarkàlla, bu jógee France dem umra ji. Ma ne ko yow tubaarkàlla, yow umra nga jëm, loo wuti France Mansour? Mansour Faye, loo wuti France? Moo taxit France doo fa teg sa tànk. Maanaam yéen ex DG yeeg ministre Macky Sall yi, di ngeen gëj a dégg, di ngeen gëj a dégg kattan Yàlla ak mbaaxam. Attachez vos ceintures, l'avion va décoller d'un moment à l'autre. Wala rek tubaarkàlla hôtesse ba sol sippam su gàtt sa rek ne la: monsieur, vous mangez du lait ou bien vous croquez de l'arachide. Di ngeen ko gëj a dégg. Fii ngeen di toog tubaarkàlla, ma ne la dëkk maam Yàlla bi ma Sénégal, fii ngeen di toog yooyu di leen mat, ngeen di yëy tubaarkàlla macha Allah ci gerte gu xaay gi ñu ne yéen ñu koy ñàkkante. Dëju leen yéen a lu luubal askan bi bëgg a lëfër lëfëre, bëgg a daw dem France toog fa, du ci am. Waaw, Ali Baba Kumba Ndaat tudd ko jàmm. Nee naa la yàllay tey ji danga koy lebal ci heure mu may fay la ci heure, nga yàq ko aso mu yàqaat aso delloo la ko. Toog ngeen fi 12 ans de règne di mbugal askan bi, di rey ay nit tubaarkàlla, di torteyra xale yi, kenn mësu leen dégg. Fetul jógul, bal tàkkul, tubaarkàlla. Omar Seck, Omar Pène woy woy cosaan. Ngeen toog fi ngeen toog woote seen palais super mbay raay ràcc seen dëxin. Dëxinu biiri xar ngeen doon ràcc ci biir palais ba. Tey ñu ne Mansour Faye doo dem, Marème Faye Sall nga écarté périer. Marème Faye Sall nga xamante yow mosoo ñoo nawloo, yow yaa woote tey RFM, yaa woote guerre, tey ñu sànnante ay xeer. Yow Marème Faye Sall, tubarkàlla, ñu woote màggalu Sëriñ Bamba ga, ñëpp toog concentré wu ci xasida yi, nga nekk ci saal ba naan nii def ay yëf di rendiwaat naan nii mel ni ko am ay rab. Xamoon nga ne bés bi dina la ñàkkaa dal nag. Tubarkàlla macha Allah, Sall ngaari lamtoor buur gërënte couleur ari racine yàllay tey ma ne asu la lay fay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sama mbokki patriote yëpp, maa leen di bégg te di leen siyaar. Àdduna daal, képp ku fi nekk di leble, leble lu baax. Képp lu fi nekk di def, fexeel bay def sa kem kàttan di jëf lu baax, ndax à tout moment rek bul bi mën na tourner ci sa kaw. Marème Faye Sall dañ koo dégg mu ne Mansour Faye da doon seeti yaayam ñu aaye ko, te Mansour Faye li nekk ci texte bi waxul loolu. Mansour Faye dana da doon umra ji, bëgg a jaar France, xuma jaar ji, dañu aaye ko. Loolu moom moo ko wax. Marème Faye Sall nag génn naan àdduna Yàllaa fi nekk, bu ngeen mënee ah kenn ku nekk xanaa da ngeen a xamuloon ne Yàlla mi ngi foon. Bul fàtte ne yow Marème Faye Sall, jamono bi Ablaye Wade wàccee, nga xam ne moo leen jàngal politique, lépp lu ngeen am ci teraanga bokk na ci ñi leen ko may. Ngeen xorof jàpp doomam ne ko ràpp ci kaso bi tëj. Boobu yow ana foo nekkoon? Ma ne bi mois de mars, jamono bi ñuy manifester bi muy tar fii, ñuy ray jeunesse bi guddi ak bëccëg, yow foo nekkoon? Ousmane Sonko bi ñu koy barricade fii 50 nang 52 jours, 53 jours, boobu foo nekkoon? Casamance trois raisons la, tëj nañ ko fi 4 mois ou 5 mois, boobu foo nekkoon? Bi ñuy rey booy foo nekkoon? Te pourtant ni nga jure noonu la nit ñi jure. Sa doom sax bokkoon na ci ñu doon recruter nervi yi. Léegi daal yéen a mën am ñàkk jom wala ñàkk ay valeur nekk ci télé di wax. Waroon ngaa rus, waroon ngaa ñàkk loo war a wax, waroon ngaa am gàcce bi ngay woote di wax wax yooyu. Sénégalais nag Yàlla dafa dogal na dañoo yeew, kenn mënatu leen dugal ci ay manipuler. Barke alxuraan, yéen ñëpp yéen a yam. Parce que lii leer ba leer mooy Mansour Faye dañoo yëkkati woon sunu 1000 milliards wax Sénégal jox ko ko. Babacar Fall posé question fii di ko laaj, mu ne ko dama lay tëj, boo ma ko laajaatee ma tëj la. Mais alors bu fekkente ngeen yaakaar sénégalais dañ leen a raw, barki bant du damm, aw weñ du naaw. Képp ku ci lekk xaalisu réew mi, ci kàttan suñu borom da ngay rendre compte sénégalais. Bu dee da nga koo lekk, prison nga jëm. Parce que Mansour Faye sérieux wul. Man waxam ji, waxa ju bari ji fan yi bi muy nekk mbap mbappi rek nga xam ne am na mu yaakaar da doon daw. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk suñu frontières yi, dimbale leen ñu te Yàlla tax, tëj leen réew mi bu kenn génn. Képp ku bokkoon ci régime Macky Sall bu mu génn, am na ñu jot a daw, tëj leen ñi bu ñu génn, parce que Mansour bu amee yoon sax day daw. Marème Faye Sall, booy wëri yaay boo xamante ne xamul ay valeur, billahi moom ngay jël, parce que kii dafa ñàkk jom, noonu lañ ko mën a woowee quoi. Bi ñuy rey fii jeunesse bi Sénégal amoon lu ñu metti lool lool, ñuy rey guddi ak bëccëg, foo nekkoon? Yàlla Yàlla defal ñu ci réew mi jàmm. Sunu gars yi nekk ci kanam doxal leen. Yéen it fexe leen seen kéem kàttan ba xaalisu réew mi bu ci kenn laal benn dërëm. Waaye képp ku bokkoon ci Macky Sall da ngay génne xaalisu réew mi bokk suñu borom dogalee.
Yaay Marème Faye Sall de génn wax waxu yërmande jëmee ci Mansour Faye ak yaayam. Nee na yaayam dafa feebar, Mansour Faye bëgg a jël avion, ñu tere koo génn. Wax na daal ba ne moom c'est la première fois mu wax ci rajo. Dama lay bëgg a xamal suma yaay ji Marème Faye Sall, xolu yërmande yow ak sa jëkkër yéen a ko génne ci xolu patriote, ci xolu sénégalais yi, surtout la jeunesse. Génn bi nga génn nag mënoon naa ñàkk, ndax ñun suñ biir sax dañuy rayante, waxuma la ak nag di am yërmande ci koo xam ne dañoo njot ne daa sàcc alalu Sénégal ba pare kaaw ko. Yéen ba ngeen di rey 87 sénégalais yi, booy da ngeen ñoo tàmmal deret, maanaam di ko gis nii.
Man loolu bokk na li tax ma gën a xeex, rey sama bopp, joxe sama bakkan. Kon boo yaakaar ne boo génnee ci sa yaay bu feebar, ci sa Mansour Faye bu war a dem seeti ko, ñun dinañ am benn xolu yërmande jëme ci weew wala jëme ci sa yaay wala jëme ci Mansour Faye, da ngeen nax sa bopp. Ay balu bopp ngeen doon dóor booy, balu bopp ma koy gis di mer. Ci laa taal sama passeport, fekk Khalifa Sall tegal ko lu tar, fekk Macky Sall ci hôtel bi tegal ko lu tar, parce que boobu gisatuma, xoolatuma traite yi nga doon wane chaque jour ci télé yi. Boobu yow foo nekkoon, Marème Faye Sall? Est-ce que mës ngaa génn wax ni nañ am yërmande ci yaay ñi nga xam ne ñoo rey seeni doom, ñu ngi rey seeni doom? Mais yaa ngi toog fi nga toog, ñooñu ay ndey lañ, am nañ ndey, am nañ baay. Bul fontoo Sénégalais yi, respecter sa bopp, respecter sa jëkkër, respecter sa dignité. Xoolal, la caravane passe, on s'en fout de ban sentiment nga am. Kuy dee na dee, on s'en fout ñun wala bokk.
Asalaamaaleykum chers patriotes. En fait, ñu def benn vidéo bu gàtt rek ci sortie Marème Faye Sall bi ak opposition bi nga xam defal nañ ko Mansour Faye di rakkam. Ngeen gis ni APR, maanaam ñoom seen bopp rek moo leen ñor, rawatina nag ñi nga xam dañuy nekk APR wala ñuy ay chroniqueurs yu APR wala ay soi-disant journalistes, ñu leen di fay ñu dem ci plateau yi di saaga ak di offenser le président ak premier ministre, di joxe ay contre-vérité. Gis ngeen ni booba léegi mboolem ñu ci jàpp tëj leen ci kaso bi, gis leen benn réaction boo xam ne Macky Sall def na ko ci. Encore moins Marème Faye Sall génn mu jaral ko muy appel en direct di revendiquer, di wax bay jooy. Mais gis ngeen biñ demee ba laal rakkam ju mbokkal ndey ak baay, ci la réagir ba génn wax lim bëgg a wax yëpp ba mel ni kuy jooy. Kon nga gis ni mboolem ñi nga xam ni jiit nañ ko, ñu jàpp leen, ñooñu intéressé wu leen te xam nañ ni mënu leen a défendre, te it intéressé wu leen parce que jarul leen def benn poste wala dara. Mais biñ jàppee ki nga xam ne deretam la di mbokkam, gis ngeen lim ko jaral. Kon foo ngeen def attention yéen it, bu ngeen sacrifier seen bopp. Ñoom bi ñu fi nekk di sàcc xaalis bi di ko rawale, lekku leen ci dërëm, joxuñu leen woon xaalis bi. Te it xaalis boobu ñu sàcc bu rawee tamit, yéen du yàgg ba ngeen am ci dara. Ñenn ñi liñ leen ci laalal ay 100 000, 200 000 liñ leen ci laalal, ñu toog di saaga, di dem ci plateau yi, di jël ay yenn position, di wax ay contre-vérité. Kuñ ci porte plainte ba wala nga offensé, nga def loo xam ne c'est une action publique ba procureur autosaisir ba jàpp la, maanaam bu la tëjee ci kaso bi, loolu ñu la joxoon ñoo du daan la jox ba tax ngay wax ba mu dugal la kaso, mun laa yoroon sa kër pendant un mois kese. Kon il faut ngeen am conscience ci li ngeen def, te nit ak i noppam am conscience ak li war a nekk ci moom nekk ci moom. Jàpp naa ne kenn waru koo mën a jox dara muy dem di wax, ndax xar yi sax muy laadum yi sax, maanaam doo dem ca dara ga ba fekk leen fa, ndax lañ valeur bi ñu am. Ginaar yi nga xam ne mooy ginaar yi baramaan yi ak yi am raas, doo dem ci daral ba ba fekk leen fa, ndax lan seen raas. Mais nag boo demee ci daral ga nga fa fekk xar ak bëy ak nag boo xam ne am na prix lool, ja fay ñu jaay la ko. Nit nag jàpp naa ne war naa mën a ëpp loolu. Marème Faye Sall nag dafay wax ni ci ay waxam lu lu nguru Yàlla, maanaam lu lu Yàlla neen la, waaye dafa mel tey jii lay doog a xam loolu, tey la ko Yàlla doog a wan loolu. Ndax moom day nekk na fi 12 ans yoo xam ne musul dénoncé dara, musul naqaru dara. Te ci 12 ans yooyu rey nañ fi plus de 80 personnes yoo xam ne ñii ay innocent lañ, ñii ay xale lañ, ay mineur, ñii génn sax seen kër fa la leen bal fekk da tiré dal leen. Ñu gis fii ab homme de tenue boo xam dafa taxaw diir ab xale bu ndaw boo xam ne ay 15 ans romb ko, dóor ko bala bopp mu tëdd. Fii la xew, ñaawlu ci dara, métti lu ci dara. Ñu jël fi ay journalistes yoo xam ne injustement lañ leen jàpp, tëj leen. Ku ci mel ni Pape Alé Niang, tëj nañ ko fi ba mu def grève de la faim bay bëgg a dee, mujj ko bàyyi. Babacar Touré jàpp nañ ko fi injustement. Thioro Mandela Biñ koy jàpp fii ci kaso bi, deful dara. Ci benn groupe WhatsApp dong lañ ko fekk, jël ko, taxal ko, yóbbu ko, mu yor, mu nekk en état ba am doom. Doom jooju keroog bi ñu koy tëj, mook doom ji lañ boole waale tëj ci kaso bi, te doom ji deful dara. Booba Marème Faye Sall, xanaa da ngaa fàtte ni lu dul Yàlla ak neen la? Booba waxoo ci dara, sa moroomu jigéen la. Xanaa nekk gim nekk jigéen, nga nekk jigéen, waroon naa mën a yëngal sa deret ba nga wax sax ci jamono jooju ñu bàyyi ko, mais defoo ko. Ñu tëj ko tëj gu métti, boole ko ak doomam, mu dund ko dund gu am dignité ba war a génn, génn, kenn génnewu ko te toppewuñ ko benn dossier bu normal. Loolu fi la la fekk. Dame Mbodj bi muy def émission fii, ñu topp ko ci corniche bi, tiré ko ay bal ba mu mucc. Fi la la fekk de, dénoncé woo ko, te kooku liggéeyam rek la doon def. Pape Sané, la même chose, moom it ci assassinat lañ ko doon def. Papito Kara moom mooy gën a garaaw, mi nga xam ni da doon def comédie rek, di def humeur, journaliste, journal yi mu doon def, revue de presse, di fo, di wax, te L'Obs bi mu copié woon bindewuñ ko la même caractère, mais on est la même prononciation. Mais malgré ça, ci fo boobu ci lañ ko jël tëj ko. Mu amoon soxna, jotu ko sax jël, ngeen tëj ko. Bi mu génnee léppam yàqu, mu jël géej gi ba far dee ci géej gi, nekkoon soutien de famille. Kooku noonu de, xam ngeen ni yéen jamono yi ngeen di def loolu, fàtte woon ngeen ni lu dul Yàlla ak neen la. Jàppoon ngeen yéen yéen Yàlla, te pourtant ci seen nguur la ko defee de. Ousmane Diagne dara la defut lu dul doon dajale ay cagnotte di ko jàppale patriote yi nga xam ne dañ leen a dóor, dañ leen a torturer ba ñu am ay laago, ñii nu damm leen, ñii nu yàq seen carrière, ñii nu yàqal leen seen avenir. Ñooñu cagnotte boobu ci ñooñu la doon jëm. Biñ koy woo, xam ne lii ndimbal la, ci ngeen ko jëlee, jàpp ko, tëj ko, tëjiwaat ko, bëggoon kaa jàppaat, mu exilé wu daw. Te loolu mooy li gënoon a niw ci li ngeen ko bëggoon a def. Ousmane Sarr deful dara, yéen a jàpp. Te loolu moom jàpp naa ne tey jii li ñoom li ñu gën a réccu ci la bokk. Bi ngeen jàppee Abdou Karim Gueye, ci lañ ñëw doon manifester pour ngeen bàyyi ko, ngeen jël leen jàpp leen injustement. Guy Marius Sagna jël ngeen ko fi yóbbu ko moog ñeneen, téye leen, yóbbu leen ba ca àll ba, ngeen takk seeni bët, def leen lépp, sànni leen ci àll bi. Ñooñu mënoon nañee ci xaaju guddi, yoruñu paas, yoruñu dara, nangu seen téléphone, torturer leen, sànni leen ci àll bi. Lu ne moon leen fa dal. Omar Diagne, ñaata yoon ngeen ko dugal ci kaso bi injustement? Mais bi ci gën a métti nag mooy Oustaz Alioune Badara Ndao mi ngeen jël tëj ko injustement, toppee ko terroriste, ba jàppoon ne ñun Sénégal boo tourné foo tourné bomb dal ci kaw. Ngeen jël ko lu ne ngeen torturé ko ba mu faatu. Bi ngeen koy génne, daanaka xottu nit ngeen génne, tegu ci dara de faatu. Imaam bu ragal Yàlla boobu, nitu Yàlla googu, ngeen jàpp ne suñu borom dina leen bàyyi noonu. Loolu lépp fi la xewe woon. Boobu fàtte ngeen ni booba xamagu leen ni lu Yàlla ak neen la. Oustaz Assane Gueye dafa toog rek wax ni li ngeen bëgg a def, bu ngeen ko defee da ngeen taal réew mi, ngeen jël ko tëj ko ci kaso bi. Te pourtant li mu wax dëgg la. Bi ngeen ko defee muy randol an élection yi, jàpp Ousmane Sonko, bi ngeen ko defee réew mi tàkk na. Diomaye Faye mii nekk président tey, lan la colossalisation de la justice wala des magistrats moom la def. Ngeen jël ko tëj ko pendant 11 mois, mu génn nekk président. Ba ngeen ko def, fàtte woon ngeen lu Yàlla ak neen la. El Malick Ndiaye lan la def? Dara, texte rek, extra extra. Fadilou Keita, texte, j'espère que vous n'avez pas tué mon frère, ngeen tëj ko ci pendant 12 mois extra. Manifestation yi fi amoon, combien de personnes ñoo fi dee? 80, plus de 80, plus de 80. Bi ci mujj nag nga xam ne moo xaw a nuroog li ngay méttilu mooy Ousmane Sonko mii nga xam dañ ko jël Mu dem Ziguinchor di ñibbisi, ngeen jël ko andi ko tëj ko ci biir këram pendant 55 jours yoo xam ne waxuma la Ousmane Sonko, kenn duggut. Ngeen jékki-jékki dagg courant ba, dagg téléphone yi, nga xam ne amut courant, amatul téléphone. Loolu vidéo yi yëpp ñëpp gisoon nañ ko bi ñuy installé waat courant beeg téléphone bi yëpp, ñëpp gis nañ ko. Loolu fii la xewee. Mais ay soxnaam, ay doomam mënatu noo jàngi. Buy julli si àjjuma ngeen tere ko du dem. Koñ ba kenn génnul, kenn nanguwul dugg. Kuy dugg Sëñ Amdi Mbàkke mii fa ngeen ko jàppee, mu ko doon seet si, ak ñeneen ak ñeneen ñu bari. Kon loolu bi ngeen ko def yëpp fii la ñu fekkoon. Kon nag tey jii kii mënul nekk fii, ñu dénk ko ay yu bëree bëri nekk ci loxoom, rapport épinglé ko yu bëree bëree bëri yu bëri mu dugal ci loxoom, mu bëgg a jóg fii naan day dem, te ñi demoon kenn ñëwaatagut, duñ ko ci bàyyi.